Kuy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi fii ci Jannatul Mahwa ci 30 ndongolo bi, ñëw nag fi nga xamante ni bii tey dañoo am daara ju am solo joo xamante ni moo fi nekk, di daara ji nga xamante ni kii ko taxawal moo di Serigne Khadim Ndiaye, di boroom xam-xam, di boroom taxawaay, koo xamante ni ñépp xam nañ pas-pasam ci dëkk bu sell bii di Touba. Daara ji nag nekk fii ci Jannatul Mahwa ci 30 ndongolo bi. Mu ko ubbee nag, mu tudde ko kenn koo xamante ni ñépp xamoon nañ pas-pasam ci alxuraanul karim, di bàyyi Serigne Ndiaye daaray Kaamil. Moo tax nag ñu amal leen fi benn reportage boo xamante ni daañu leen xam leeg daara ji ak kilifa gi nga xamante ni moo di bàyyi Serigne Ndiaye daaray Kaamil mi ñu tuddee daara ju am solo jile. Lan moo tax mu tuddee ko ko? Ci kanam ñu ànd ak yéen ci ay reportage ak i témoignage.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Waa daare alxuraan ji, man maa ngi tudd sëñ Xaadim Njaay, di doom ci Baye Sëriñ Njaay daare Kaamil. Baye Sëriñ Njaay daare Kaamil nag, Touba la, Touba. Baye Sëriñ Njaay daare Kaamil, Touba Daaru Minam. Bokkoon ci mag ñi nga xamante ni dafa àndoon ak sëñ Basiru, muy koo xam ne sëñ Basiru di ko sédde woon alxuraanul karim, mu ko daan jàng di ko jàngale, ba taxoon mu joxoon ko daare Kaamil yi Daaru Minam. Diirub mu fi nekk ak dundam lépp ci la nekkoon. Léegi nag ci moom moo ko yar, ci loxoy sëñ Basiru la yaroo. Moom la ko baayam jébbaloon. Baayam di sëriñ Saxit Njaay, bokkoon ci ñi àndoon ak sëñ Touba, ñi sëñ Touba nekkaloon gànnaar, ci la bokkoon Sarsara, ñu koy wax sëriñ Saxit Njaay, mooy waajuram. Sëñ Saxit Njaay moomu moo sañcoon nekk dëkk bu ñuy wax Ndengleer Tawfeex. Foofu la doon jàngale, fa la doon yare, fa la doon liggéeyee. Ab lépp ci ab liggéeyam foofu la ko doon liggéey, di ko jébbal sëñ bi. Waaw, ak njabootam yëpp nag da leen a jébbaloon waa kër sëñ Touba yi. Bàyyi sëñ Njaay Daare Kaamil bokk ci ñim jébbaloon sëñ Basiru. Bi mu ko jébbalee Cheikh Mouhamadoul Basiru, mu jàngaloo ko alxuraan ba mokkal ci ndigalam, bind ay kaamil yu bari. Ginnaaw bi nag la ko door a jël tërbiyal ko boppam. Sëñ Basiru moo ko tërbiyal boppam ba gërëm ko ay ngërëm yu bari yu bokkiwul. Ginnaaw ci ngërëm yooyu mu ko gërëmooy, ba ngërëm li mu ko mujjee gërëm, da ko jox ndigal ne ko boo demal ca dëkk ba nga toog déglu ma, xaar xaar sama ndigal. Waaw, ginnaaw bi mu fi jógee nag, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, bi mu yéegee la bind leetar bàyyi ko fi, daa xamle ne daare kaamil ji nga xam moom la sos samp ko Daaru Minam, na ko sëñ Njaay saa moom taxawal. Loola waraloon sëñ Moustapha Bassirou jëloon leetar boobu yóbbu ko Ndengleer Tawfeex. Ba mu demee fekk fa kilifa yam fa fekkoon, ñu ko daan wax ci jamono booba ñu ko daan wax sëriñ Assane moo fa nekkoon. Sëñ Assane Ndiaye moo njëkkoon a nekk xalifa sëñ ma jëmb, moo njëkkoon a nekk xalifa sëñ Sahit. Ginnaaw bi sëñ ma jëmb, ku ñuy wax sëñ ma jëmb Ndiaye, nekk xalifaam. Waa ci jamono booba nag fekk na maanaam moom Baye Sëriñ ma wàccoon na, tër bi yowoon na ba am ngërëm, féete ca dëkk bi, doon jàng, taxawal fa daara alxuraan ju mag, di fa jàngale alxuraan, di toog di xaar ndigalul sëñ Basiru. Loolu mu ko digaloon. Ginnaaw bi la sëñ Moustapha Basiru door a yóbbu leetar bi nag. Leetar boobu moo indiwaat Baye Sëñ Ndiaye daara kaamil fii ci Touba. Waaw, bi mu fi ñëwee nag, mu samp fi, yor fi daara alxuraan, boole kook daara kaamil ji. Waaw, daara kaamil ji diirub mu fi nekk moom moo ko jiite woon, doon ko taxawal ci diirub loolu. Moo tax jamono boobu ba fi mu nekk nii, mbooleem Touba néewaana nga tudd ci jamono ñim jamonoonteel ci kër sëñ Touba yi, mbooleem foo ci tudd rek ñu ci bari xam nañ ko ci man alxuraanam ak jàngale alxuraan ak di ko jàngale ak di ko bind. Ak liggéeyam ak dundam lépp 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 da ko jaayante woon liggéeyal ko sëñ Touba ci alxuraan, jàng ak jàngale ak di ko bind ak nekk ci daara kaamil ji. Loolu moo nekkoon ak dundam lépp. Waaw, ginnaaw bi nag daara alxuraan jooju mu sosoon nag ci ndigalul sëñ Basiru, daara alxuraan ji nii tamit ci biir daara jooju la sosoo.
Moo waral ñu taxawal fii daara alxuraan joo xamante ni ju mag la, duppee ko ko moo muy fii ci Touba Jannatul Mahwa, muy daare alxuraanul karim, waa daaray Baye Serigne Ndiaye, daaray Kamil moom lañ ko tuddee. Ñun ñoo ko taxawal ci ndimbalul Yàlla ak barkeb sëriñ bi. Daara ji nag, doomi jullit yépp ko tax a jóg, ñoo tax a jóg daara ji. Dañu fi jàngale alxuraan, di ko mokkal, di fi yare yarub lislaam, di fi jàngale tamit mboolem fànni xam-xamu lislaam yépp dañ ko fi jàngale. Dañu fi yare mboolem fu doomu jullit nekk ci àdduna bi rek, daara ji sa daara la, ndax liggéeyal lislaam moo ko tax a jóg. Waaw, léegi nag Yàlla dogal na taxawal nañ ko ba mu àgg ci jàmm, ba tàmbali nañ liggéey bi, tàmbali nañ ko. Dañ fiy jàngale mboolem xale yi, fu képp koo xamante ni rek alxuraan ñor na la, nga bëgg sa doom man alxuraanul karim, ñu yar ko yarub lislaam, bokk na ci maanaam tàllal nañ la loxo. Boo ñëwee, bu ànd ak dogalu Yàlla, danañ ko jàngal alxuraan, yar ko yarub lislaam. Li tàmbalee 6 at nag ba 10 at dañ koy jël. Waaw, li tàmbalee 6 at ba 10 at. Loolu nag dañ ko sos ci biir liggéeyu Baye Serigne Ndiaye boobu, ndax bari na kilifa yu bari yu jaar ci daaraam ñoo xam moo leen jàngal alxuraan, jàngal leen xam-xam. Waaw, loolu moo doonoon ab liggéeyam. Ñun ñi taxawal daara yi, ca daara jooju lañ génne. Daara jooju mook daara ji benn lañ, fa lañ jàngee alxuraan, liñ xam lépp fa lañ ko xamee. Ginnaaw bi nag la ñu jébbal sëñ Moustapha Bassirou, moom moo ñu tërbee, yar ñu. Waaw, ci loxoom lañ nekk, ci loxoy sëñ Moustapha Bassirou ci lañ nekk ba ñu ngi amee ndigal, ngërëm, ndigal ba mën a demal taxawalal dem liggéeyal lislaam. Ñi ngi ko amee ci sëñ Moussa Mbacke Naawel. Waaw, moom moo fi nekk. Yal na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. Sëñ Mountakha Bassirou tamit mu nga xamante ni ñoom ñëpp xam nañ Baye Serigne Ndiaye Daaray Kamil. Kenn ku ci nekk bindal na la. Sëñ Moussa, Baye Serigne bindal na ko xeeti fulk yëpp, bindal na ko ko. Mas nañoo wax ci làmmiñam nañu lu tolloog daanaka 100 000 bayit Baye Serigne Ndiaye bindal na ko ci mbindum xasida.
Daara jii dey, kenn ku nekk xam na ni jàngale alxuraanul karim, yar, tarbiya, yar bu nga xamante ni dañ ko méngaleeg njàngaleem ku tedd ki di Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ku ci bëgg a dugg, wan yoon ngay jaar ak taxawaay ak pas-pas bi nga xamante ni bi am nañ ko ci daara ji nga xam ni mooy daaray Baye Serigne Ndiaye daaray Kaamil. Ki ñu koy xamal mooy secrétaire bi nga xam ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu administration bi te di ko doxal.
Waaw, salaamaaleykum mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp. Man la soxna Marème Diop, di secrétaire institut Baye Serigne Ndiaye daaray Kaamil. Bon, daara ji nag li ko tax a jóg mooy jàngale alxuraan ak yar ak jàngale xam-xam. Mi ngi nekk ci Touba Jannatul Mahwa. Daara ji nag day doogay tijji actuellement nii, mais ins bi góor rek lañuy jëlagul, mais jigéen ñi am nañ fuñ leen di préparer, mais dafa pareegul, mais góor rek lañuy jël. Bon, xale bi nag li ñu koy àndil war na am 6 ans ba 10 ans, maanaam 6 at ba 10 at. Daara ji nag mi ngi nekkee Touba Jannatul Mahwa ci 30 Ndongo Lo, bala ngay àgg ci police Jannatu bi. Ku fi bëgg a ñëw, mën nga bëgg ay leerlu, mën nga woote ci numéro yi may bëgg a joxe: 78 455 51 51 wala 76 455 51 51.
Daara ji nga xamante ni nag moo nekk fii ci Jannatul Maxwa ci 30 Ndongolo, ñu duppee ko Baye Serigne Ndiaye Daaray Kaamil, ca ki ko taxawal di Serigne Khadim Ndiaye. Ñoom kat ñu ngi xamal ni lépp lu jëm ci wàllu internet dañu koy def ci daara jile, waaye tam nag am na jàng ñibbi, waaye tam njàng mucc ayib, waaye tam yar boo xamante ni daañu ko méngale ak dëkk bu sell bi di Touba, ba suñu génnee mën a njëkk ci ndaw ñi li nga xamante ni moo di saytaane, waaye tam pédagogique bu am solo boo xamante ni daañu ko jàngalee daaray internat yi nga xam ni mi ngi fii nag. Ki ñu koy xamal mooy kii sàlloo lépp lu jëm ci wàllu njàng mi ak jàngalekat yu xarañ yu mucc ayib yi nga xam ni ñoom la àndanteel ci liggéey bu am solo bile.
Maa ngi tudd Serigne Moustapha Dramé, ñu ngi fii ci daaray Baye Serigne Ndiaye Jannatu. Programme njàngin wi moom dañ koy tënk ci ay heure. Ci misaal, suñ jugee fa 4 heures du matin, dañuy jàng ba 6 heures ñu pause. Suñ piis posé, noppalu ba 8 heures ay 40 wala 50, ñu jóg waaj préparé dugg 9 heures, commencé 9 heures ba une heure.
Une heure ñu pause noppalu ba 15 heures 30 ñu commencé waat. Bu ñu commencé 15 heures 30 ba 18 heures ñu pause. Su ko defee buñ jëlee, buñ posé ba julli timis ba pare, ñu commencé ba gaye. Waaw, programme bi noonu la tëddee. Waaw, jàngin bi moom comme niñ ko miinee rek ci yeneen daara yëpp, tajwid la ñuy jàngale, tajwid bu set, jàng mu set, ndax programme bi moom comme ni ma la waxee noonu la tëddee. Amaa jëmmi nag njàngin mi moom tajwid lay doon. Ñu ngi jàng riwaaya Wars, riwaaya Wars la ñuy jàng, waaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Waaw, daara ji ku fi bëgg a ñëw nag, bëgg fee indi sa doom, moom jëfewul, moom ubbil nañ buntu mbooleem jullit yëpp, foofu jullit nekk rek. Waaw, boo wootee danañ joxe ay numéro yoo xam ne boo ci wootee rek, boo ñëwee ñu maanaam daal sart yi daal xam naa ne mooy 6 at la ñuy tàmbalee ba 10 at moom la ñuy jël, 6 at ba 10 at moom la ñuy jël. Waaw, ku ci ay góor nag la ñuy tàmbaleegun, donte ne programme bi am na programme mu góor, am na programme mu jigéen, waaye première pàcc bi njëkk a àgg nga xam ne moom liggéey nañ ko ba tàmbali ko, boobu ay góor lay jël, mooy tàmbalee ci 6 at ba 10 at. Bi nga xam mooy programme mu jigéen ñi it ñu ngi koy liggéey, waaye dafa àggagul. Boobu it bu noppee dañ leen di séparer ber leen, boobu ay jigéen kese kese lay jël, moom it ñi leen di jàngal ay jigéen lay doon, ñi leen di saytu ay jigéen lay doon. Programme dañ koo séparer, mu doon benn xaaj bi ay góor kese lay jël, benn bi ay jigéen kese lay jël. Waaye bu góor gi nag moom moo pare nii, moom la ñuy tàmbali liggéey bi, tàmbali nañ ko, ñi ngi ci. Waaw, li tàmbali 6 at daal ba 10 at, bu ànd ak dogalu Yàlla, képp koo xamante ne nii rek alxuraan ñor na la, boo ñu contacter, bu soobee suñu borom ubbil nañ la say bunt, ubbil nañ buntu ñëpp. Mboolem fu ab jullit nekk bëgg a mën alxuraan rek, suñu contacter ci numéro téléphone yi nga xamante ne nii moom mooy nekk ci écran bi, wala numéro téléphone yi nga xamante ni mooy danañ ko joxe, ku ci woote rek bu ànd ak dogal Yàlla, boo ñëwee danañ la jël bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Waaw, moom kàddu tàggatoo yi daal mooy kàddu sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajëfal Sëñ Tuubaa, sant ko bu baax a baax, gërëm ko, ndaxte yéene la joo xamante ni dañ koo amoon, ndax gis nañ Baye Sëñ Njaay ni mu meloon ci alxuraan ak dundam lépp mu jeexal ko ci alxuraan. Ñun ñu bokk ci ay doomam yoo xamante ne ni ñu gisoon ni mu meloon ci alxuraan, loolu nag moo ñu may ñu am pas-pas ak yéene ak dogu fas yéene taxawal alxuraanul karim joo xam daare alxuraan joo xam dañ ko koy duppee ngir mën a maanaam barkeelu ci wéyal ci liggéeyam booba. Loolu daal ñu ngi koy tàggatoo baax, di ci sant Yàlla, di sant yonent bi sallallahu, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di jaajëfal Sëñ Tuubaa, di sant it mbooleem ñi nga xamante ni am nañ kóolute ci man, jël seeni doom indi leen fii, ñaan suñu borom daal liggéey bi Yàlla barkeel ko, di sàkku it ñaan ci mbooleem jullit yëpp rek, ndax yéen ju rafet moom moo ko sos ngir fas yéene liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraanu karim. Loolu daal mooy yéene ji.
Mbokk yi ñu doon bàyyi xel, képp koo xamante nag bëgg ngaa tàbbi wala sa doom bëgg a tàbbi ci daara ju am solo ji nga xam ni mi ngi fii ci Jannatul Maxwa 30 Ndongolo, ñu duppee ko boroom xam-xam bu mag ba di bàyyi Serigne Ndiaye Daaray Kaamil. Mbokk yi, daara jii kat taxawaay ak pas-pas la laaj, waaye itam ñoom ñi fay jàngale, jàngalekat yu xarañ, waaye itam ñi nga xam ñooy saytu wàllu njàng mi ak xale yi, den leen saytu saytinu mucc ayib boo xamante ni dana faw xa sax Li nga xamante moo di seeni kër, ndax dañuy internet ñi nga xam ni ñooy donga yi, am ñi nga xamante ni tam daañu bëgg jàng dem ñibbi, ñoom tamit mën nañoo ñëw ci daara ji, ndax daara ji kat su wàllu wér gu yaram dañu koy saytu, wàllu set dañ koy saytu. Mbokk yi, kon fii lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje yeneen jëmm ci ay jamono. Daara ji nag daara ju mucc ayib la, daara joo xamante ni Sénégal gépp, àdduna bi yëpp ñoo ngi koy bàyyi xel ndax xarañteef gi ñu am ci wàllu jàng ak jàngale.